لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ahlul Xidma di kuréel goo xam ne nii li ko tax a jug du dara lu dul taxaw daara ci biir réewum Sénégal, rawatina dëkk bu sell bii di Touba. Alxuraanu karim nekk lu am solo ci ab jullit, waaye daara itam am taxawaay bu am solo ci ab société. Loolu nag tax na Ahlul Xidma di kuréel gu lëkkale ay soxna ak képp ku bëgg a liggéeyal suñu boroom ci alxuraanu karim, ñu jug taxaw temm nag ngir taxawu daara ci lépp loo xamante ne bii seeni jafe-jafe la, moo xam mu jëm ci wàllu wér-gi-yaram, wàllu dundinu donga daara yi, wala bépp jumtuwaay bu mën a tax seenu nekkin mucc ayib ba ci nekkinu sëriñ daara bi. Loolu bokk na ci li nga xamante ne bii bëgg-bëggu Ahlul Xidma la. Lu ni mel moo tax ñu taxawal assemblée générale bi, muy ndaje mu yaatu moo xamante ne bii daañ ci waxtaan ci lépp loo xam ne jafe-jafe la wala gàllankoor yu mën a gàllankoor daara, waaye yan pexe la ñuy mën a def ba mën cee indi ay saafara, rawatina jàppale leen ci ay jumtuwaay yoo xam ne dina tax seenu nekkin gën a mucc ayib. Ñu amal assemblée générale bu am solo fii ci kër Serigne Mourtada Mbacke gi feggoo ak jumaay Touba ngir waxtaan ci lépp lu soxal mbirum daara. Dëkk bu sell bii di Touba bokk na ci li tax Serigne Touba sancoon ko, moo di njàng ak njàngale, waaye njàngaleem diine. Waj'alhu dabban maskana taallumi wa mawdihal fikrati wa tafahumi. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, biñ ko laajee ki gën ci nit ñi, moo ne woon xayrukum man taallama alquran wa allamahu, ki jàng alquraanu karim ba noppi di ko jàngale. Kon nag alxuraan nekk lu am solo. Assemblée générale bii nag, mbokk yi, di bunt boo xamante ne bii waxtaane nañ ci lépp lu jëm ci daara ak naal yi nga xamante ne bii Ahlul Xidma am na ko ci. Ñu ànd ci ak yéen.
Kon waxtaan wi niñ bëgg mu tëdde ko, des nañ ko ubbee ci ay aayal Qur'an yoo xam ne des na woo kenn ci dongo yi, muy sëñ Abdoulahi Jaxate, mu jàng ay aaya qur'aniya. Kon mën nañoo njëkkante ak waxtu wi, woo sëñ Abdou Lahad. Bu jàngee ay yooyu ba noppi nag, ñu daal di leeral programme bi ci des. Su ko defee ñu daal di mën a tàmbali liggéey bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. صدق الله العظيم.
Kon mel na ne kaddu gi ci war a topp mooy kaddu dalal gan ñi. Loolu nag sëñ Abdul Ahad Jaxate moo koy def. Su dalalee nit ñi nag ba noppi, maanaam moom dana wax lim leen di doyee. Sëriñ Abdul Ahad Ñang mooy def waxtaan wi, mooy def soññee bi nga xam ne dana tax ñu gën a xam ne lii muy ñuy woote am na cëslaay yu leer ci lislaam, ba gën a sawarloo nit ki moo xam ne li muy def, ndax ab julit li ñuy sàkku ci moom mooy lu muy def lu nekk rek mu xam fan la ko mën a wéer. Su loolu jàllee, des na jox sëñ, danañ jox ahlul xidma, ñoom jigéen ñi nga xam ne ñoom ñooy ndey daara yi, ñu wax kon ñoom itam li ñuy doye nit ñi ak liñ bëgg a def. Su ko defee des na jox kàddu sëriñ Xaadi Jaxate, moom day gën a ñëw ci li ñuy bëgg a def, yoon wuñ ko mën a tër, maanaam nuñ ko mën a jaare ba àgg fañ jëm, maanaam itam leeral ñi nga xam ne jot nañ see jaar, nañ sa jaare, mu jàngal ñu aw jaarin.
Ñu ngi sant borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, di yëkkati kàddu tedd muy kàddu nuyoo, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Tuba Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ñaan suñu boroom mu yàggal ko fi lool te yokk ak wéram. Mboolem ay yéene yu mu am ci liggéeyal lislaam ak Sëriñ Tuba, Yàlla may ko kàttan ba mu matale ko ni mu ko bëggee.
Te ànd ko ak mbooleem jullit ñi ak taalibe Cheikhul Xadim yi. Di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñëpp wuy si nañu woote bu màgg bu tedd bi. Borom bi waxoon subhaanahu wa taala ne saa suñu leen woowee ci luy dundal seen xol, na ngeen ci dundal seen xol, ci luy dundal seen diine, na ngeen wuy ji. Kon ñu ngi leen di sant ci wuyu si gi ngeen wuyu si woote suñu borom bi, wuyu si woote boo xam ne yéen ñi woote ak yéen ñi wuyu si ak ñi woote yéen a bokk woote. Ñi wuyu si ak ñi woote ñoom ñëpp ñoo bokk mbir mi. Kon ñu ngi leen di nuyu ci seen tur di ahlul xidmati, jàppoo ngir jàppale daara yi. Ñu kàddu goo xam ne ñaari baat yooyu rek, incha allah, ñi nga xam ne ñooy war a ñëw war a leeral waxtaan wi, ñaari kàddu yooyu doon a sëkk ci waxtaan. Di jiital nag ci ñi fi teew sëriñ daara yi, sëriñ daara yi nga xam ne ñoo wuutu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu. Ne ñoom la suñu boroom waxoon ne jullit ñëpp day maa leen bind, nit ñëpp, waaye day am na ci ñoo xam ne man maa leen def ñuy samay xej ji bopp, mooy ñi nga xam ne ñooy jàngale téere bi. Yàlla na Yàlla kàttan leen te dëgëral leen. Di jiital ci ñooñu sëriñ Qaadi Jaxate mi nga xam ne moo jiite rabita bi ak ittihaad bi ci Njaareem ak ci Tuubaa. Di ko ñaanal moom it Yàlla kàttanal ko bayan bi nga xam ne dénk nañ ko ko mu woyof toy te mu yóbbu ko fu kawe njort ci barkeb sëriñ Tuubaa ak mbooleem ñi ma ko àndal ñëpp. Di nuyu suñu mbokki soxna yi, di soxna daara yi, ñoom itam nga xam ne ñu ngi ci toolub lislaam bi. Ñoom it li ñu ñaanal sëriñ Xaadi, ñaanal ko jàngalekat yépp, loolu la leen di ñaanal, ndax taxaw ngeen fa nga xam ne fa la suñu yaay sayyidatuna Aïsa radiyallahu anha taxawe woon. Kon yéen itam Yàlla na Yàlla dëgëral leen. Yi nuyu yaayu daara yi nga xam ne ñoog daara ñoo mas di ànd depuis ba lislaam sosoo ba léegi. Keroog bi aay bi njëkk wàcc ci alquranul karim, wàcc ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, booba la yaayu daara sosu. Ndax ba sëriñ daara ba donga ba di sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amee tiit ak jaaxle ci li mu gis, wutiwul ci kenn ku dul ci soxnaam su tedd sa sayyidatuna Xadija radiyallahu anha, mu fat ko, dalal ko, ñemeloo ko. Kon foofee ca Daarul Arqam fa la mbir mi sosoo. Kon yéen soxna yi teew te yéen ñëpp kenn ku nekk nekk ci gannaaw donga yi, nekk ci gannaaw sëriñ daara yi, di leen jàppale, di dalal seen xel, yéen itam Yàlla na Yàlla jox leen tuyaaba ju tol na jam jox soxna Xadija radiyallahu anha. Ci am nañ ci yaakaar bu wóor a wóor. Kon bu ngeen gisee ñëpp jóg taxaw fas yéene liggéeyal lislaam, liggéeyal alquran, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu dafa wax ne bu ëllëgee yawmal qiyaama day, ba ñu tëral siraat ci kaw jahannama ak ragloom nga ak tàngoor ak mettit wa ba ñëpp jàq tiit, dana am aji woote ji woote ci kaw ne: ayna ahlul xidmati, ana ñi doon liggéeyal lislaam? Nu ne ko noo ngi nii. Mu daw leen dugg àjjana ci lu dul benn coono. Loolee moom la ñu bëgg ñun ñëpp. Moo tax ñu fëx, yëgatuñu coono, yëgatuñu dara, ngir xam nañ ne ku mën a mucc ci tàngoor woowee, tàngoor tey wi du la jaaxal. Kon alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xamee ne suñu mbokk soxna yi xam nañ loolu ba jóg taxaw fa seene liggéeyal lislaam jaare ko ci téere bi. Te Sëñ Tuubaa waxoon ne man kaana xaadimuhu zaka lahu al ilmu wal amalu wa siyam. Képp koo xam ne yaa ngi liggéeyal alquran, Yàlla dana sellal say xam-xam, sellal sa jikko, sellal say melokaan. Kon li mooy sababu ñu woote, mooy mbooloo mi ñëpp maase taxaw nekk ci gannaaw donga yi ngir jàppale leen. Waaye nag ñu boole waaj seen biir, incha allah loolu danañ ci ñëw ci kanam. Sëñ Xaadi dana ci ñëw, sëñ Abdou Lahad Ñang dana ci ñëw. Dañ doon ubbi rek ngir dalal leen. Kon li ñuy defee mooy jox kàddu gi sëñ Abdou Salaam, mu jox ko sëñ Abdou Lahad Ñang, moom mi nga xam ne moo war def waxtaan wi. Su ko defee bu neppee yeneen kàddu yi nga xam ne ñoo fi jëm si ñu jàllale ko, incha allahu taala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.